Seeday kilifa yi ci sëriñ bi. Wa ma shahidna ila bi ma alimna, sadaqallahu azim. Sëriñ Malik Si mas naa yónnee hadiya Sëriñ Tuubaa xaadi lahu law Maxtaar lahu, boole koog way yii: hadiyati moojibu hajtilaabu mahabbatin yaa ayyuhal lubaabu, adaama rabbuna al ali habla wisaal yaqilana sharal lasi aada wasaal. Sëriñ Tuubaa xaadilu lahu Maxtaar lahu delloo ko bayit yi: jasaakumoo xayral jasal wahaabu, fa fi safal widaadi laa nartaabu, fa kayfa laa wal Mustafa mujaabu imaamuna wal xitla laa nahaabu. Am na ku mas a toog ci Sëriñ Alhaaji Malik Si ni ko: dégg nga li Sëriñ Tuubaa xaadilu lahu Maxtaar lahu di wax ci war dam ni Yàlla moo ko ko jox, xëy na day woote ak wilaaya. Sëriñ Alhaaji Malik Si wëlbatiku ni ko: xanaa dang ma bëgg a fenloo am danga bëgg a xatal mayug Yàlla? Sëriñ Alhaaji Malik Si nee na doy na ko tegtal sëkk ci ni Sëriñ Tuubaa xaadalaw law Maxtaar lawoo yemut ak kenn Sëriñ Mbàkke Busa mi topp ci moom, ndax ñoom ñaar ñoo bokkoon fi ñu jànge. Sëriñ Alhaaji Malik Si nee na ku dul Sëriñ Tuubaa xaadalaw law Maxtaar lawoo ab tuubeen nga, def nga sa digg ak sa boroom loo xam ni boo ko fàttalikoo rus ba mu des moom. Sëriñ Jaamal Abdullahi Siise, Sëriñ Momar Anta Sali moo ko jàngal. Daana wax ni bu kenn giñ ni duma siyaare ji Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo, bu kenn giñ ni duma dem Padaay, suuf la ci Saalum, ku ko def reccu ko. Sëriñ Jàmmal daana wax ab Sénégal day dégg gëm gis wedd. Da ci daan misaal mbirum Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo, mel na ni am na ñu ni moo wax sax li ma waxoon léegi. Sëriñ Jàmmal daana wax ab Sénégal day dégg gëm gis wedd. Di ci misaal mbirum Sëriñ Tuubaa xaadalaw law Maxtaar lawoo, mel na ni am na ñu ni moo wax sax li ma waxoon léegi, danga bëgg a xatal mayug Yàlla. Sëriñ Jàmmal mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaadalaw law Maxtaar lawoo: sama sëriñ ba Sëriñ Momar Anta Sali moo la gën. Sëriñ bi ni ko lu tax? Mu ni ko moom am na la te yow mënoo am ku mel ni yow. Foofii la xaaj yam muy juróom-ñaari. Yàlla na leen sunu boroom nangu ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ki nga xamee ni mooy diglu it, léeg-léeg nga gis baati olof yoo xam ni nan koy waxe mën naa am waxin wa njuumte am ci, waaye boo xamee baatu olof bi nu mu gën a wére ci yow rek, xamal nan ko waxe.